Waa Gànna, loo xam ci ku dul liggéey?
Ku dul liggéey neexut a dimbali.
Kon teraangay àdduna lan la?
Teraangay àdduna, liggéey te doo yàq.
Bëgg a tedd te doo liggéey.
Bëgg a tedd te doo liggéey, coono lay jur.
Waa kon bëgg a tàbbi àjjana te doo jaamu Yàlla nag?
Bëgg a tàbbi àjjana te doo jaamu Yàlla, coono lay jur.
Teraangay alaaxira nag?
Teraangay alaaxira, jaamu Yàlla.
Lan la Sëriñ Tuubaa waxoon si ñi koy jox àddiya?
Képp ku am bor bu ma jox addiya.
Sëriñ Tuubaa lan la waxoon mag ñi?
Mag ñi, jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla.
Lan moo waraloon mu wax leen ko?
Bëgguma yowmal xiyaam ngeen bañ maa gis, yaakaar laa daale woon daa ko mënut.
Bëggoon naa xam tamit sëriñ bi ñaata nattu lañ ko teg fële ca Gabon.
Sëñ Tuubaa 285 nattu la ko tubaab yi teg.
Kon su ma la déggee mooy lépp lu metti def nañ ko ko foofu.
Nee na mil mbar na googu de, lu dul ruugu génn ci aw yaram daj naa ko fa.
Kon moom tukkeem gi lan moo ci gën a yéeme?
Li gën a yéeme ci Sëriñ Tuubaa mooy watt gu ko Yàlla watt ba mu dem ba dellu si.
Kon lan moo ko taxoon jóg?
Benn preuve rek la am, mooy li ma tax a jóg mooy liggéey Rasulullah sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëggoon naa xam tamit fan la ko yonent bi toll.
Dereti Rasulullah bu waroon a tuuru na sama tere deret tuuru ba jeex. Bu waree wopp naa ko woppal man.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى
وادي وأغناني وأكرم به ربا.